Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ci neex naka tànn naan di sa yaaju baax ji yow borom Angleterre.
Sama yaay mu ngi fi, mu si jàmm.
Ndeysaan, kañ ngay ñëw nga seet si gëñ siri namm na la nag.
Dinaa ko seet si kay, incha Allah.
Ah, di nga ko seet si. Pourtant man sax nag maa ngi la bëggoon a may 10 mètre mbasin tubaarikàlla nga def ko ñetti abdu rek Babacar filaale. Xaw ma nag kan laa la koy joxal 10 mètres rek nga tubaarikàlla nga jëmbeelu def ñetti abdu. Xaw ma xoolal, xam nga nooy def Babs, danga may jox sa numéro nii léegi ci suuf.
Sama numéro.
Waaw.
Dinaa la ko bindal si suuf bi, incha Allah.
Waa, yónnee ma ko léegi. Ana sa papa tonton Papis Fall, maa mu ngi ci jàmm?
Mu si jàmm kay.
Ndeysaan, xale bu baax, xale bu baax. Keroog tubaarikàlla munoon ngaa toog rek nekk ci ay fen, waaye defoo ko, da nga jóge ne rien que la vérité, ñëw seede dëgg te Yàlla tax. Tubaarikàlla, xale bu baax nga, xale bu gëm Yàlla. Mais daal moom yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Maa si jàmm kay.
Waa, léegi incha Allah danga may jox numéro bi rek tubaarikàlla, ma laal la mbasin parce que tu le mérites. Nga def sa ñetti abdu daal di jëmbeelu Gàmbi foofa toj. Boo xëyee ne Gambien yi ebe ñaade yaa ngi dégg te yow sax Babacar mbaa xam nga ne Babacar am na nu muy demee, dañuy gisante parce que man damay wàcc Gàmbi. Foo nekk ni yaa ngi Banjul wala yaa ngi Farafeñe, foo nekk ci Gàmbi? Wala bàyyil noonu, bàyyil noonu, kañ koy côté ci suuf, kañ koy côté ci suuf, dégg nga? Wàccal sax après ñu côté ko. Xoolal, bindal ma sa numéro, am na nu muy demee ñu gisante. Waaw.
Waaw, dinaa ko bindal si suuf. Incha Allah.
Waaw, merci beaucoup mon petit frère de cœur Babacar Fall, merci.
Merci.
Waaw, merci. Merci beaucoup, je te souhaite une très bonne journée. Babacar Fall fu mu du moomu tubaarikàlla macha Allah, nga toogee rek ci dëkk bi rien que la vérité. Eh, nan lañ koy defee nag kaani? Ah, kon kii xaara. Waa, def naa ko kaani, su ma juumul def naa ko. Ok, kii na ah. Nee na ko deret yee Saint Esprit, maa ngi lay nuyu bulaa bulaa, alléluia, amen. Nuyu naa la, àdduna amut solo. Moo tax nee naa kuy dox rek doxal ci dëgg, parce que dëgg mooy njëkk mooy mujj. Te nag bu kenn ragal a wéet ci boo nekkee dëgg, boo nekkee ci dëgg nag da ngay wéet, da nga naan est-ce que man Yàlla fàttewu ma. Dajjal, nuyu naa la, dajjal, dajjal sama waa ji. Waaye dëgg boo ci nekkee doo mës a wéet, parce que Yàlla tubaarikàlla du la bàyyi. Moo tax boo nekkee ci dëgg rek fukki sal du noonu, mu ngi noonu. Dee leen dundu dëgg. Xadija, nuyu naa la. Dëgg rek mooy njëkk mooy mujj, mu ngi noonu. Dajjal nu ay waay, dajjal cey dajjal. Dajjal de page bu bees ta rek. Xam naa rek tubaarikàlla meer bu toog bu neex la rek bu aniyow di def ay yëfam. Dajjal maa mujj jaxasoo. Ah, abi dajjal dajjal de xam naa meer bu aniyow la rek. C'est vraiment chéri, mu ngi noonu. Léegi ñëw leen ci question réponse yi. Su ma jëlee 10 questions rek wéeru, 10 questions, question réponse, baat ak tontu, 10 rek ma wéeru fëggatu foofa toj. Yow mi am ci sa wàllu sëy may mayewul dara. Dajal ku neex la rek, dajal mayewul dara. Xaama jël li woneel Amar sama beneen far bi ma jommi. Ana Lionel Amar wala moom tëb na.
Ma sonn, ay xale yu ndaw, xooloo leen seen moroom xale yi, fekk meer bu tojotoo bu mel ni Rox ku dem ba dikk ngeen koy incarné di ko doxaan. Rox, loo xam ci teggi nat jox ko sa jëkkër pour mu tabaski? Ah, teggi nat jox ko sa jëkkër pour mu tabaski, loolu yàgg na ci àdduna. Loolu sunu yaay def nañ ko ak suñu papa yi. Nit kay boo ko bëggee te nga xam ne dooleem bariwul te mu mérité ko kay, loolu du dara. Ah, mu ngi noonu. Léegi le monde est envers. Léegi xale jigéen ñi financé di, léegi xale jigéen ñi financé, waaye ka ngay jox sa natt moom, est-ce que mérité na ko rek? Est-ce que teg na la place? Sagu gi kat fépp la. Ba ngeen dalee sagal seen bopp du tey, xanaa day doog a feeñ rek. Xar kay yàgg ngeen koo jënd nag, tubaarikàlla, jéeg ji jënd xar nii ak lalu reposé nii, bokk ko natt, teggi jënd sa lalu reposé ak sa coiffeuse bu rëy bu mag, def ci say toj xuur ak say parfum, daal di jënd sa tapis mètre 1000 francs, tapis sa néeg ba mu jekk, toog jàpp sa ñaambur. Ku dugg nga ne ko xolalal bi ma sama nijaay jëndal. Loolu moom yàgg ngeen koo dund, xanaa da ngeen ko dul wax rek, waaye ci ngeen dëkk. Ma chérie, teggi sa natt jox sa jëkkër, jëndal sa bopp xaru tabaski, sagal sa bopp, xottil sa bopp, xottil say doom, ba xotti waaleel sa jëkkër. Ah chérie nag, wax dëgg Yàlla, lu yooyu moom dafa nekk yooyu ay secret côté la rek yoo xam ne du yooyu noonu du biir. Ak jëndal sa bopp caravage d'or. Waaw, ku ñëw nga ne ko xoolal cadeau bi ma sama jëkkër jox. Yooyu kay nag, wax dëgg Yàlla, seen yëf la, yéena ci meilleur. Kii lu wax Rox, loo xam ci jéeg buy sëy tabax kër goroom? Jéeg buy sëy tabax kër goroom, kooku de daa ñuus ndeyam rek. Ah, bala ngaa tabax sa kër goro, tabaxal sa bopp wala nga tabaxal say doom. Loolu moom mal kii la, malédiction la. Waaw, liggéey amoo foo koy xëpp, naan danga koy xëpp sa kër goro. Loolu moom mooy tubaarikàlla ku ndeyam liggéeyul te gontul. Waaw, loolu du jonge de, loolu malédiction la. Ma ça là, c'est de la sorcellerie. Yow ki ngay tabax kër yaayam, xamoo ndax di ngeen mujjee dee. Ah, est-ce que yéen ñaaree deewandoo? Est-ce que sëy bi dina continuer? Ah, loolu kay moom mooy tubaarikàlla malédiction. Loolu moom c'est de la sorcellerie. Yow moom posé question boobu, bu dee danga koo def nii, xamal ne yow torox nga, xamal ne yow ku torox nga rek, ku toog. Kii lu mu wax? Xanaa kay balaa ngaa tabaxal sa goro, yow nga tabax, wala nga tabaxal sa doom, wala nga xool sa rakku yaay wala sa benn oncle. Te boo xoolee am na sa benn oncle boo xam ne mu ngi ci location ci ñaari néeg ak saal, am na juróom benn doom yoo xamante ne tubaarikàlla bu xëyee day rangale ay matelas. Yooyu en général ku koy def, am nga rakk joo xam ne boo demee ci benn pantere la dëkk. Ah, loolu moom mooy sàmba àllaar. Tubaarikàlla, nit dangay mën sa ginnaaw ba pare doo ko xool ginnaawu keneen. Waaye bàngalaa bu yóbboo sam xel, yóbbu say wax ba ngay def yu defuwut, loolu c'est malédiction, loolu c'est de la sorcellerie. Chérie, ana question bi ci topp? Kii lum posé? Na beneen ñëw na gaaw, aw ma benn temps, 10 question laa jël, damay dem sama yoon. C4 Yoff, sama waa ji, loolu sorcellerie la. Ah, ma wax dëgg, question yi benn naturel ci. Góor bu la teg bët, góor bu la teg bët de mooy dangay jël sa xaalis rek fas ba mu dëgër, muy xool te du lekk. Waaw, góor moom bu la tegee bët, yow yaay muus. Xam naa genre góor yooyu nga xam ne bu ñu gisee ne yow yor nga tey 200 wala gis nañ ne tey yow yor nga 5000, dañuy ñëw buñ la waree jox dépense ne la la ma yaakaaroon jotuma ci. Xam naa genre système yooyu. Wala ñu xam ne yow da ngay tegg natt mois prochain, bu ko defee ñu ne la sama oto dafa yàqu wala damaa war a fay assurance 5 mois. Xam naa genre góor yooyu, lépp lu ñu xam ne rek am nga ko dañuy teg. Mais yooyu xam nga lu koy faj? Nëbbatu. Waaw, genre yooyu boo nekkee ñoom da ngay sàcc sa bopp, duñ la xamal dara. Loo am duñ ko xam, loo ñàkk duñ ko xam, booy teggi natt duñ ko yëg, boo yoree buñ ko xam, boo ñàkkee buñ ko xam. Góor bu la tegee bët da ngay koy nëbb, da ngay sàcc sa bopp di nëbb say yëf.
Ngeen toogandoo rek, bu la jooytoo nga jooytu ko. Bu la nee ah lii, nga ne ko pourtant yow mii sax xoolal, bu la nee fi mu toll nii sama pneu yi dafa crevé wala sama, nga ne ko pourtant man mii sax dama laa naroon a woo, dañ ma woo léegi, nee nañ ma sama benn kii dafa daanu feebar, ordonnance su 80 000 ngi, moom laa war a jënd, dama ne woon sax naa la wax yow nga jënd ko après ñu noonu la. Góor bu nekkee ak yow di la jooytu, nga di ko jooytu rek, bu nee hën nga ne hën, bu xalangoo nga xalangu, bu daanoo rab nga daanu rab, bu yeboo après yéen ñaar ñëpp ngeen jógandoo. Waaw, mais da cee am jigéen ñoo xam ne ay duulkat lañ. Ñoom bu guddi jotee nii, tubaarikàlla, bu ñu leen roofee ay yëf nii, xaw leen a xaw a nàmp seen weeni ñu yebbeeku. Dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo faible ci góor, góor gi ñu nekkal amuñu maîtrise ci moom. Même sax buñ amee ku góor ki problème, yow boo ca waxee ñaari potu ndaa ak ndaal ak terrain bu ñu tabaxagut, bu guddi jotee ñu cëppeel la. Dafa am jigéen ñoo xam ne noonu la leen Yàlla bindee. Moo tax man am na yenn relation yoo xam ne yow bu ndaw si ñëwee wax rek ne ah Yàlla baax na, Yàlla may na leen njaboot, muñal rek. Am na yoo xam ne tontu bi muñal la rek, parce que dangay am xarit boo xam ne tey dangay ñëw këram rek nga xëy jëkkëram fasal la kanam, wala jëkkëram romb la nga nuyu ko mu bañ laa fay. Booba yow sa xarit bi moom moo la duulal ci moom, moom moo la fa yàq. Peut-être am nañ problème, mu ñëw waxtaan ak yow, yow xolu yërmande jàpp la, nga ne ko kii dafa nangam taan, jëlal say précaution. Bu guddee lal ba neex, ñu roof ko ay yëf, mu ne ko diw, mu ne ko naam, mu ne ko newoon na ma lii ak lii ak lii ak lii. Yaa ngi dégg? Yooyooy waral que ngay ñëw, waa ji naan la kii bëggatuma koo gis sama kër, bëggatuma kii, fekk yow sa xarit bi moom moo la duulal, moom moo yàq sa diggante ak jëkkëram. Waa kay, kii lum wax, may ma ni tuuti, xaaral, question boobu rëcc na ma. Goro ak jeeg lu la bañ, goro ak njëkke lu la bañ, loo fa liggéey ba ñu bañ la? Xanaa ñoom tëbuñu rek bañ la. Nga yéen tam da ngeen am ay façon, parce que boo dee sëy tubaarikàlla nga daas sa làmmiñ ba mu ñëw, doo wan baat, ba pare nga ngott suukar nga tëj sa néeg, omo nga tëj sa néeg, kotol nga tëj sa néeg, soo kiling nga tëj sa néeg, nga nekk rek jeeg boo xam ne tubaarikàlla jeegu fermé nga, lu ne nga fermé, dàll du traîner, sa dara du traîner, suukar du traîner, dara du traîner, lu ne nga tëj. Yooyu boo ko defee doo am ay soppe fi ngay sëy. Jeeg da ngay ubbeeku, jeeg da ngay ouvert. Waaye jeeg boo xam ne suukar nga tëj, kaani nga tëj, poobar bi sax danga koy dugal ci néeg bi di tëj, amaloo nit njariñ, ngafa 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 ngaf bee tiit, doo togg lu baax. Buñ la joxee 5000, ci 5000 bi ngay yem, tiit bëgge ku la yoreel nga mel ni dëmm ci kawam. Yooyu boo ko defee kenn fi ngay dëkk que entre kii entourage boobu noonu doo fa am ay soppe. Waaw, xam nga tam sa njëkkeeg sa goro tëbuñu rek ba bañ la noonu, loo fa liggéey nga des fois tamit dëgg neexul. Waaw, goro yi doy nañ waar ak njëkke yi, mais tamit des fois yéen i tamit da ngeen di defi yëf, loo fa def ba tax ñu sip la noonu, bañ la, mënuñu laa supporter, lan la? Ban question moo ci topp? Ku ci topp? Roxu, loo wax ci jeeg buy dem tabaski ji te duñ la jox ci ndawal li? Nee naa leen ngeen bàyyee dem di tabaski ji di yóbbu seenum xar. Yaa ngi dégg? Man dinaa jël samam xar yóbbu ko, boo demee bàyyi fa ndawal la, loolooy ñàkk fayda. Doo toog sa kër rey sa xar yaag sa njaboot ngeen lekk, bu desee nga takk ko say mbuus dugal sa frigo. Ah, tabaski ji pour lan? Nga tabaski ji ñu jël tànk wa ne la faalare nijaay, jëlaat beneen tànk ba ne la tànk goro, noonu la ñuy partager sa ndawal ba mu jeex. Booy dem ay butit nga yóbbu ak ay xuur, pour lan? Doo toog sa kër tabaski lu neex, tubaarikàlla, xar yi de nga rey sa xar, jël xuur yi jox ko sa doom yi, ñu sote ko def moutarde, lekk naan, nga jël sa ndawal li ci des def ko ci say mbuus dugal sa frigo, jàpp sa ñaambur wéeru. Looy dem di tabaski ji? Tabaski pour lan? Yooyu xeewi na, ku nekk fa nga toog na nga tabaski.
Foofu la réew mi toll. Waaw, waaye nga mel ni xale bu am 6 ans, ñu ŋàbb la, ŋàbb sam xar, daal di lay teg ci oto gëlë-gëlë yi ngay wëndëng wëndëng, ñu naan la kaay nga dem nga tabaski ji, nga dem fa di bokk ay hôtesse. Yaa ngi dégg, di solo ko simi naan dang yow yaa ngi dem di tabaski ji, mais yow ca ña ngay dem tabaski ji, ñoom ñoo cee bénéficier di. Waaw, dinañ sàcc sa yàpp, te booy dem di nga yóbbaale ay teraanga, di nga yóbbu vax, di nga yóbbu xaalis, di nga joxe, te booy ñëw doo indi dara, doo toog sa kër def ko sa tabaski su neex, jël sa ndawal dugal sa frigo, bu tabaski gi paasee ngay supp, bu la neexee cu, bu la neexee maafe, foofa toj. Yow tabaski boo xam dangay dem yóbbu saako pombiteer, yóbbu saako soble, yóbbu xar mu to mel ni jàmm, te booy ñëw doo indi dara, lépp fa lay resté. Loolu noonu affaire arnaque ba pare, liggéey ba tas, nekk ca raxas ba, nekk ca bale ba, nekk ca kii, doo toog sa kër. Boo reyee nga woo sa traiteur mu ranger la sa table. Yaa ngi dégg, nga lakk say côtelette, toog jàpp sa ñaambur. Bu raxas jotee nga woo jànk wala nga fay ñu raxasal la sa kër ba mu set. Boo paree nga wéeru taal sa clim. Tu es jaloux parce que tu es en Europe. Tu es jaloux parce que tu es en Europe. Mooy yow, man da lan laay jaloux? Laay laay la lu luy loolu. Man de man lu may jaloux? Tabaski Sénégal nga otesu goro sa xar ma, rey maag, fees maag, butit saak, lakk saak, togg saak, defar baag, dagg fir wi baag, ranger baag, ba ma tëdd nii wéeru, Yàlla may ma jàmm nii. Ah, vraiment loolu kay nag amul jalousie. Xaar, question la rek, kooku dama laaj rek ma tontu ko. Moo tax dama siisu, tension bu metti laa woote. Kii nee na tension la woote. Ah, dëgg la de. Ah, léegi de yenn coono yi jaru ko. Da ngay joxe xëtër coono ba dee te doo ci am remerciement. Def loo mën rek. Ah kay, ngay def lu tout, loo def duñ ko gis, loo mayee duñ ko gis. Léegi yooyu tubaarikàlla day décourager loo jeeg. Da ngay def loo mën rek, loo mën nga def, loo mënul nga xam ne noonu la, toog noppalu, nekk ci sa bopp. Foofu la réew mi toll. Ah, yow ñoo xam ne boo leen mayee ñu xarab la, boo leen joxee tubaarikàlla vaccin ñu ne la vaccin nga may leen mbasin ñu ne la xoolal mbasin bu ñàpp ndayam bi. Ngay kaf di ree ñu ne xool ko. Maanaam sénégalais neexut a nekkal ak lu mënti xewit, lépp tout est négatif, négatif lañ koy jëlee. Kon boo nekkee nit ñu mel noonu doo rey sa bopp, dangay def li nga mën. Yow bul xaar kenn ku la apprécier, yow defal sa devoir. Ñu apprécier la ak ñu ñàkk laa apprécier, tu t'en fous. Nga def li nga xam ne moom nga am envie def ko. Si tu as envie de le faire, tu le fais. Si tu n'as pas envie de le faire, tu ne le fais même pas. C'est ça qui est ça. Waaw, yow defe naa ni tontu naa sa question. Ki ci topp, au suivant, au suivant. Baat ak tontu balaa caga jee yeewu. D'autres questions? CK Trio fa ngi noonu, sama waa ji mu ngi xalangu, man la bëgg. Question pour moi, Rox. Oui, t'écoute, Marème Ndoye. Roxu, loo xam ci ku bëgg jëkkëram indi ko Europe te renouvellement bi du lel? Comprendre ma de, njaago VIP du lel, du lel luy loolu, comprendre ma. Renouvellement bi laa dégg, xaw ma lan. Roxu, femme bu am caractère bu forte nag. Waa, femme bu am caractère bu forte moo baax fi réew mi toll. Loolu rek moom moo la ci mën a sauver. Jigéen da nga am caractère bu forte. Yaa jigéen waroo am yenn faible caractère daal. Jigéen da ngay am caractère bu forte, am say principe. Mais nag caractère bu forte balaa nga koo am day fekk nga indépendant. Caractère bu forte Balaa nga koo xëcc maanaam ci sa bopp, day fekk nga indépendant. Loolu dafa am ay sartu. Nekkul ne da ngay xëy rek nekk femme am caractère bu fort. Caractère bu fort, nit ki da koy judduwaale. Mooy da ngay nekk femme indépendant, am jom, teel a xëy, guddee wàcc, mënal sa bopp. Bu boobaa da ngay teg say principe, kenn du la yab. Waaye mun ñàkk jom, am caractère bu fort, ñàkk yàgg ci nit ñi, xëyu ko toog ñaar ba pare mën am caractère bu fort. Loolu moo ne am caractère, yow yaa liggéey, ne am indépendant, bëri jom, am personnalité, xaaroo mu jëkkër, xaaroo ci lenn. Bu boobaa sa caractère day fort, parce que laal la day yomb. Da ngay teg say principe, ku ci mën a ànd ak yow is ok, ku mënta ànd ak yow mu toog ak mu dem nga yemale, parce que tu es femme indépendant, mënal nga sa bopp. Du noonu may gis des fois am benn doom raam bu toog naan man dama forte caractère te ñàkk jom. Yow looy toog naan forte caractère te xëyoo, gontoo, goroo, yattoo? Li ngay lekk ci góor ñi nga ko yaakaar, location bi ci góor ñi nga ko yaakaar, te naan man dama forte caractère. Tey la waaro rek ay rek, waaye réew la woon. Léegi ku jóg ne je suis une femme autonome, je suis une femme forte caractère, je suis une femme nana nii nana naa ni, mu ngi noonu. Xam nga toog di wax yomb na, waaye jëf moo jafe. Nuyu naa la Basel, sama waa ji Roxu. Loo xam ci ku bëgg jëkkëram indi ko Europe te renouvellement bi jàllul? Ah, renouvellement bi jàllul. Ku bëgg jëkkëram indi ko Europe te renouvellement bi jàllul. Ah, maanaam da nga bëgg a indi sa jëkkër te regroupement familial bi jàllul daal. Exemple, maanaam ku bëgg a indi jëkkëram te mayuñu ko kayit. Sama njaago VIP, sa question bi, sa kii de, comprendre ma bu baax. Maanaam amoon na kayit ba pare, mais dañ ko doon renouveler waat. Waxal ci góoru warkat yi ngay sëyal, am ak ñoom 17 ans, jàppale ko mu xëy wor la. Kii nee na waxal ci góoru warkat yi nga xam ne dangay sëy ak ñoom 17 ans, ñu xëy war la. Mais ma chérie, loolu noonu nekkul dara. Gis nga nit nga ànd ak moom 17 ans, mu xëy war la, kooku ni mu toll rek noonu la defee, ni mu maanaam ni mu toll noonu la jëfee. Pour man loolu nekkul problème. Pour man loolu sax du war, da ko neex mu dem yoonam. Xam nga loolu lu koy faj? Patoo làggiwoo sa loxo yi, dara newu ci, takk sa ndigg ba mu dëgër, nga liggéeyi, defar sa avenir, defar say aveniru doom. Du noonu ki nekk ak yow 17 ans mën a xëy wan la ginnaaw. Waa léegi yow loo ci mën? Da nga ciy topp di daw wala da ngay def lan? Amoo dara loo ciy def lu dul ñëw dëggal sa bopp. Fexe ba moom li muy xaar ci yow du ko gis ci yow, ndax góor bu demee wan la ginnaaw, ñaari objectif. Góor gu la bàyyi dem wan la ginnaaw, objectif am mooy dama koy bàyyi tant que toroxul bay gàddu ay potam di yalwaan, duma ko jëlaat. Parce que góor gu la wan ginnaaw day natt boppam. Est-ce que moom bu demee, maanaam kooku da lay bëgg a gis, maanaam yow nga rox bay gàddu di yalwaan wala foofu xeex xeex bu metti dafay am. Parce que koo nekkal 17 ans mu xëy wan la ginnaaw, kooku du bëgg a gis ay victoire ci yow, day bëgg a gis la ci yenn moment yi. Bu ko defee mu naan xoolal maa baaxoon ci moom, gis nga yow newoon naa la ku mel ni man doo ko gëm. Xam nga loolu noonu lan moo koy faj? Takk sa ndigg ba mu dëgër, fexe yow ca ba ngay nekk ak moom, bu fekkoon da nga nekk ci 6, mu fexe gis la ci tubaarikàlla 20 wala 30. Takk sa ndigg, gérer sa njaboot, jël ko classé ko, teg ko nele, defar sa bopp nag ba jekk, di liggéey, di def ci sa bopp, diw sa yaram ba mu neex, di sol say yére rafet, di ko romb. Waaw, parce que góor goo nekkal mu jekk saay wan la ginnaaw, kooku objectif am mooy mu gis la. Ki ma jël la, xaaral, il faut ngeen tapoter.
Roro.
Njaago VIP ci loo nekk.
Nuyu naa la sama chancelière de valeur de vertu.
Dégg nga lii, Njaago VIP Saint Esprit, nuyu naa la. Yaa ngi ci jàmm? Man comprendre ma sa question bi.
Ma ne am na koo xam ne xam si koo xam ne dafa bëgg jëkkëram indi ko Europe, ça fait des années mu tëggal jëkkër ji raas parce que jëkkër ji renouvellement wam bi jàllul. Jëkkëram nekkate 10 ans la yoroon, mais renouvellement bi jàllul. Man du man de, du man lay wax de, Babacar laa doon nuyuwaale rek. Doomu
Non, man xam naa ne yow yaa ngi France, du yow? Waaw, maanaam jëkkër ji la bëgg a indi wala?
Non, moom moo bëgg jëkkër ji dugal ko Europe. Maa ngi nuyuwaale Babacar mi fi wàcc léegi.
Waaw, léegi ah ok. Is vice yes.
Parce que doo nit sax, doo nit sax.
Dëgg la.
Luka ak Gibson rek laa bëgg sama biir. Maa ngi nuyuwaale Gañ Siri.
Ok, dëgg la. Maanaam ok, comprendre naa sa question. Yow maa ngi ñëw jox la sa réponse.
Maa ngi nuyuwaale Gibson ak Luka, di nuyuwaale Gañ Siri seen tante bu baax bi. Mbokk Mbokk su Fall.
Dégg nga lii.
Di nuyuwaale kaani tëmbal tëmbal bi. Man daal Damaa waaru.
Tëmbal tëmbal.
Am na koo xam ne jëkkëram la bëgg mu dugal ko Europe, te jëkkëram kayit bi jàllul, renouvellement bi jàllul, dara jàllul, mu tëggal ko raas bu mel ni midi. Babacar, yal na Yàlla yal na Yàlla Faal njaga Yàlla.
Waaye yow doo ma jox kaa boobu noonu yow Njaago VIP, Njaago VIP, doo ma jox kaa bi.
yal na fi yàgg. Kaani tëmbal, kaani tëmbal a ngi dee ci suuf.
Bind ma ci suuf.
Maa ngi lay bind, maa ngi wàcc. Nuyu naa la, foon naa la sama rakk ji.
Waaw.
Borom Chancelière bi bu rox bu soxna ay dara na ko gars yi di insister.
Ba bilaay. Dégg nga lii.
Wally moo ko wax, nee na rox bu soxna ay dara. Vénus yow la bëgg, Papa Youssou Ndour yow la bëgg, tonton Mbaye Dieye Faye yow la bëgg. Loolu lu ci waay mën dara. Maa ngi wàcc.
Da kenn dara.
Maa ngi wàcc. yaayu Soko Yaayu Adama, maa ngi wàcc.
Waaw, kontaan naa.
Loo bëgg dégg leneen tamit? Lan nga bëgg dégg leneen suba?
Dafa leer.
Vénus nee na yow la bëgg, moo ma ko wax. Soxna Aydara nee na yow la bëgg, Waly moo ko wax la chance.
Ndeysaan, dëgg la.
Ci kaa bi rek.
Il faut ngeen tapoter. Mu ngi noonu. Waa pour yow tubaarikàlla Njaago VIP, sa question danga ne dafa am koo xam ne dafa bëggoon jëkkër ji indi ko, te jëkkër ji 10 ans la yor, muy renouveler, renouvellement bi jàllul. Renouveler bu jàllul mooy lan? Comme lan? J'ai pas bien compris. Maanaam kon sa këyit kenn du la ko renouveler waatal wala lan? Ah, kon ok, kon kay loolu moom wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi, defe naa ne xanaa nit booy sëy ak moom, sëy ak moom pour Europe. Waa xanaa loolu nit booy sëy ak moom, sëy ak moom pour Europe. Waa sa question boobu li koy faj mooy ah xanaa nga toog rek takk sa ndigg liggéey. Yaa xam bu dee da ngay jaay sump màdd, loo mënti jaay nga jaay, parce que nekkul ne Europe c'est pas la xawma fin du monde, du noonu. Loolu xam naa ne yaakaar bu tas la, waaye Yàlla baax na, du noonu. Takk sa ndigg, focus, liggéey sa liggéey te bañ di xalaat Europe de trop, di ko rêver et tout, te xam ne rek Yàlla waaw loolu du bu yeboo moom nu muñ rek, mu xam ni Yàlla ne woon ni tubaarikàlla, parce que Europe du xaalis a fi indi nit, chance la. Waaw, xëy na tamit bu tubaarikàlla Paul defal na hamburger ba pare ñëw lekk see ci des, waaye malheureusement chacun a sa chance. Baabu laay tontu naa la sa question bu laalaa bu njaago ku amaat beneen question na ñëw. Am na sànq ku bind leen, mais dafa tombeek may wax ak njaago VIP mu tëb. Au suivant. Sans papier, pas de travail. Ok. Wujju peccorgo di teral seen kër goro yi nag. Wujju peccorgo di teral seen kër goro yi nag. Wujju peccorgo yi nga xam ne dañuy teral seen kër goro yi. Comprendre ma de bu rox. Question yi des fois duma kontaan, duma comprendre, bindu bi du leer. Chéri kii jëluma la de Pape Star.
Posé waatal beneen question, chérie. Roxu, loo xam ci kuy defante ak gorom? Kuy defante ak gorom, sa goro bu jigéen moom mooy defante ak yow. Sëy de moom, c'est l'amour ak la paix. Bu dem buñ demee ba sëy mel ni Iran Irak, reyante di fa am, est-ce que kon du ngeen xaw a séparé wu, ku nekk rek téye sa self? Parce que man mënuma comprendre loolu daal, wax fa dëgg Yàlla. Amour, c'est la paix et tout. Boo demee nag ba yàgg sa goro, nekkoo leen ci jàmm, di reyante ka defante, kon yow yaay choisir rek. Bu dee da ngeen dëkk, est-ce que kon du ngeen séparé wu, ku nekk jël sa yoonu bopp, ngeen maslaxa comme ni ngeen koy defee? Yéen ñëpp ñu ci bëri, même bu ngeen di uufu seen goro yi, xale yu bëri dañuy jouer, xale yu bëri dañuy jouer, mais loolu nekkul ci ñoom. Ñu ci bëri yëfu saytaane la ñuy def, ay uuf sama goro ngi nii, nana nii, nana naa, mais au fond day am benn genre hypocrite boo xamante ne da ngeen koy jouer. Waaw, kenn daal laa xam ne moom diggante ma ak goroom, goro bu sincère la, muy kii Amisco. Amisco ak mère Beuz, loolu moom amour la. Waaw, xale boobu daal xam naa ne moo goroom moom li ñuy dund c'est naturel. Loolu c'est du vrai amour. Waaw, boobu moom mën naa waat ne amour normal la. Amisco ak mère Beuz, vraiment. Ku am goro bu foo nag, ku am goro bu foo, ah, nga foo comme moom rek, chéri. Boo amee goro bu foo, yéen da ngeen a foo di. Sénégalais gën a foo ci lu Yàlla bind. Muy seen yëpp, seen xaritoo, seen façon reetaan, seen façon jëfe ni, c'est rare nga gis des vraies personnes. Loolu lépp c'est du forcing. Seen doxalin, seen yu bëri mu ngi noonu, ah, c'est du faux. Waa sama yaay ji Kamara yi leen, nuyu naa la, maa ngi lay nuyu di la toccami ko. Yéen nekkoo leen ay nit ñu vrai di. Yéen a gën a foo ñëpp di. Yéen da ngeen a foo de. Ñu ci bëri, ñu ci bëri da ngeen a foo. Xam naa ni tabaski ga ak seen goro yi dinañ reyante ndax yàpp. Ah, xalaat nga loolu? Hey, xalaat nga loolu? Parfois xale yi, yéen da ngeen a mën a jouer de. Barki Serigne Touba, da ngeen a mën a jouer. Man des fois sax damay jommi, ngeen a mën a jouer, yéen a raw dik inter. Yéen a mën a jouer de. Ba pare Sénégal gondi leen dafa yomb. Eh, sama yaay jaa ngi noonu, ajaratu Ndeela Fall, les voix avec sans des voix, ma mère est là. Rox, Sénégal noo def jouer? Waa dëgg la de. Sénégal de fi mu toll nii, sama yaay ji nuyu naa la di la toccami ko. Lay moo tax ñu dëkk ci appartement di jaay wane di dem julli ji ba pare bëgg dellusiwaat yàpp bi. Ok, non, man moom maa dem, man moom ba comprendre loolu, maa dem ba xam ne Sénégal boo dul jouer doo fa mën a nekk. Sénégalais yi boo dul jouer doo mën a xaritoog ñoom. Il faut ngeen fekk leen ci seen système. Loolu moom dëgg la. Yow moom wax question boobu di nga wax dëgg la, il faut ngay jouer. Parce que bu fekkee da nga véridique di wax li nga xalaat, dëmm lañ lay taxé, dañ naan la da nga bon. Ñoom moom booy wax sa xalaat ni dañ naan da nga bon. Kon il faut nga foo mën a jouer comme ñoom pour nga mën a comporter nekk ak ñoom nekk bu yàgg. Mais am na rythme boo xam ne boo koy nekk ak ñoom rek doo bëri soppe, te dañ lay tam dëmm tout le temps naan da nga bon, da nga soxor, da nga iñaan. Mais nag boo dee jouer moom, yow yaay, c'est toi le plus gentil. Ah, lu tax loolu? Ah, loolu kay na ngeen koy laaj ci seen kii yi, parce que noonu la, noonu ngeen mel.
Fen buy defar moo gën dëgg buy yàq. Àdduna amut solo, nañu rafetal rek, nañ ko def ci sutura. Le linge sale, on se lave en famille. Waaw, dëgg la. Xam nga ci yooyu nag ngeen juddu, ci ngeen yaru, ci ngeen màgg. Sutura dafa baax. Le linge sale, on le lave en famille. Waaw, nañ ko waxtaanee suñu biir. Waaw, maslaxa mu ngi noonu. Boo waree wax sa moroomu xarit dëgg, doo ko wax dëgg. Danga naan ma ko waxee da koy mer wala da koy gisee neneen, te koo wax dëgg mu mer nag. Sénégalais accepté wul ku ko wax dëgg. Loo xaritoog xaritoog nit, boo ko commencé wax dëgg ni, da ngay gis mu jël ay reculam. Loolu moom seen kii la. Booy ànd ak nit nii, bu dee da ngeen di ànd nii ci dëgg, mais yow li nga koy wax nii du ko mën a supporter, day jékki saare jël distance ci ki nga xam ne nag da koy jay naan ko yii nga jekk, nga def lii, nga def laa, nga def lii. Léegi ci kooku lay gën a focus, te xamul ne kooku li mu koy wax gëmu ko, tollu ko fii. Mais yow mi koy wax li nga xamante ne looloo nekk, danaan yow da nga soxor, danaan kii moom dafa iñaan, kii moom damay critiquer, kii xawma lu tax du ma kiyal. Waaw, sénégalais dafa bëgg ku koy jay, ku naan ko yow la fi Yàlla teg, yaa fi nekk, yow la fi, yooyu la bëgg. Boo bëggee seen ànd yi nii di yàgg nii, noonu la. Xaritoo yi ngay gis muy ànd yàgg nii, des fois lu ci bëri nekkul vrai amitié de. Kenn ki dafa xam kenn ki li mu bëgg, mu koy defal. Kon loolu bal du tàq, fetal du jóg. Bu dee da ngay ànd ak nit ki ngeen di jayante tout le temps, mu ne la yii loo wax mu ne la noonu la, loo def mu ne la baax na. Mais des fois boo ànd ak sa xarit, boo xee loo xam ne du yoon, nga ne ko déedéet, juum nga tey, lii ak lii. Léegi yow da ngay jàpp ne kii lu ma def mu critiquer ma, kii dama iñaane, kii dama lii, kii dama laa. Loolooy problème bi. Moo tax seen xaritoo gi yéen, il faut ngay jay nit ki di ko ràngati pour mu neex, pour ngay wax, parce que dafa am ñoo xam ne seen xaritoo dafa metti. Dafa am ñoo xam ne nekk ak ñoom ay xarit, pour xarit bi yàgg, il faut nga leen di cogg naan ko dangaa rafet, dangaa baax, maanaam ñuy dégg lu la neex ci ñoom. Loolooy tax xarit bi yàgg. Comprendre nga? Ba pare dañ lay bëgg a diriger, di la sàkkal koo war a àndal, di la sàkkal kan nga war a waxal. Non, non, ay xarit lañ, mais nag moomoo ma. Waaw, du yow yaa may sàkkal ki ma war a waxal, du yow yaa may sàkkal ki ma war a sama relation ak keneen ak keneen ak keneen, loolu sa yoon nekku ci. Mais sénégalais day ànd ak yow ba pare bëgg la chefe, bëgg la wan ne kii nga war a waxal ak kii waroo wax ak moom ak war a. Moo tax seen xaritoo metti, moo tax seen xaritoo metti. Xaritoog sénégalais dafa metti. Waaw, ñegi nag ñoom boo xaritoog ñoom, ñoom seen yoon nekku ci. Ñoom sa diggante ak yow moo leen ñor, seeni wax yéen ñaar moo leen ñor. Après la ngay sekk keneen ak keneen ci mbedd mi, ñoom seen yoon nekku ci. Mais xaritoo sénégalais da lay contrôler, bay contrôler say sortie, bay contrôler ñi nga war a àndal, bay contrôler sax nag sa relation. Moo tax seen xaritoo metti. Sa relation sax dañ koy contrôler. Des fois nga am copain wala jëkkër koo xam ne tey ngeen nekk, suba ngeen xuloo, tey ngeen àndaat. Mais am na xarit yoo xam ne boo xuloo weeg seen sa jëkkër ni wala sa copain, boo demee nga juboowaat ak ñoom, ñoom dañ la ciy mere. Ñoom dañ la ciy mere. Mais yow nit ki waroo koo mere, parce que nit ki moomoo xolam, nit ki moomoo ay sentiment wam. Ba tey ki mu joteel tey bu demee bëgganteeg moom, bëñ ak làmmiñ ñoom ñooy dëkk. Mais da nga ci gis koo xam ne da ciy mere sax nit ki, waaw, ne ah yow it. Moo tax xaritoog sénégalais dafa metti, dañ lay njatt buumu njaam fii. Moo tax koo ci kii ba bàyyi ko ba mu bala sax, danga naan oh, comme Adji Sarr, danga naan oh my God, dangay nooyiwaat. Dimbali ma ci question bi bita. Ban question la? Bindal chéri, dégguma. Bindaatal mu leer, bindaatal, parce que danga ma fekk mooy wax ci amitié. Bindaatal, bindaatal li nga bindoon chéri, ma liir ko. Gaawal Chanel. Il n'y a pas déclaration de décès. Il n'a pas déclaré la décès de son ex-femme. Luy loolu? Il n'a pas déclaré la décès de son ex-femme. Chéri, luy loolu? Kan la jabaram gaañu te déclaré wu ko? J'ai pas compris de chéri. Il n'a pas déclaré le décès de son ex-femme.
Eh, j'ai pas compris. Wujj buy tabax kër goroom nag, wujj buy tabax kër goroom, kooku malédiction moo ko dal. Ça c'est du malédiction. Italie la nekk, maanaam ku góor ki dafa nekk Italie, ex jabaram gaañu te déclaré wul ne ex jabaram gaañu na. Luy loolu? Comprendre ma de chérie, sa question bi dafa jaxasoo. Kuy tabax kër goroom, loolu malédiction la, loolu c'est de la sorcellerie. Yow waa ji ngay sëyal, xamoo ndax yéen ñaar di ngeen deewaale wala est-ce que yéen ñaar seen diggante dina yàgg. Loolu nag moom la ñuy wax les acheteurs de bangala. Dangay acheter bangala ba tubaarikàlla, acheter waale bangala famille bi. Tata Rox, est-ce que tu sais que je t'aime beaucoup? Moi aussi je t'aime chérie. Man dama jaxasoo question yi nag, sa mélange mélange de kii nii dama wax ay ex femme bu décédé déclaré. Bu demee de seeni propre problème la ñuy posé nii. Ndeysaan, dëkk bi ñëpp am problème, ñëpp demee nii seeni propre problème moom la ñuy posé waale question nii di ci laaj solution. J'ai besoin de te parler. J'ai besoin de parler. Parle chérie, je t'écoute. Très mélangé, billaay, c'est mélangé mélangé de man sax dama jaxasoo. Je suis mariée. Oui, tu es mariée ma chérie. Et après? Rox doo nit acheteur de bangala de ah Minnie Mouse du jeex du xaaj. Rox bonjour, namm nañ la, maa la raw. Heure bii laay rëkk balaa caga jee yeew ma fay sama live. Comme léegi TikTok bi daa saturé. Continue s'il te plaît si xarit yi. Mbaa yow sa xarit danga am déception ci moom? Légitime foncier yi bari na. Waaw, légitime foncier yi dama live ba de daa tëb. Il faut ngeen tapoter, dafa tëb. Légitime foncier ci laay ñëw. Xaw ma ndax xam ngeen Egabos. Egabos xaw ma EGBOS. Am na benn kii bu tudd Egebo Igo kii la tudd, xaw ma nag nan la tudd. Légitime foncier yi ci laay ñëw. Iga Bos la tudd, EG Bos, EG Bos la tudd, xaw ma EG Bos, E la G ndéedéet, nekkul Iga Bos. Lii ma lay wax Ñoo jaay suufu aéroport bi, ancien aéroport bu nekk Sénégal, ancien aéroport Léopold Sédar Senghor bi. Société boobu IGB, déedéet, L G B O S, Mu ngi noonu, am na ku ko bind EG Boss. EG Boss la tudd su ma juumul, xaw ma EG Boss, xaw ma EG Boss, gannaaw noonu la tudd. Ñooñu tamit seen cas ñëw na fii. Ñoom ñoo jaay ancien aéroport bi terrain yi. Terrain yi wóor na, mais c'est que problème bi mooy tabax. Ña fa jënd ñëpp mënuñu koo tabax. Moo nekk ci ancien aéroport bi, aéroport Léopold Sédar Senghor bi, foofu noonu ci ginnaaw. Terrain yooyu noonu dañ koo jaay ba pare, jox leen kayit, nit ñi jënd ko plus de xawma ñaata, mais ba tey kenn mënta tabax. Léegi bu ñu waree tabax, dañ naan leen waa mairie Yoff nee nañ ñoom xawma dafa am lu ñu dépassé, xawma lan. Ña fa nekk nag sonn nañ parce que dañoo jënd seeni kër te mënuñoo tabax. Chaque jour ñu naan leen dans 3 mois, dans 4 mois, mais kayit yi moom leer nañ, am nañ seeni terrain, jënd nañ ko ak seen titre foncier, mais problème bi mooy mënuñu koo tabax parce que mairie Yoff moom moo leen joxagul kii bi pour ñu tabax ko. Dégg naa mairie Yoff buñ demee dañ naan ñoom dañoo dépassé, xaw ma lan, am na lu ñu dépassé ba looloo tax joxuñu leen autorisation pour ñu tabax. Ñoom tam problème boobu la ñu am, amuñu autorisation pour tabax. Jënd nañ seen terrain yi bu yàgg, depuis 2000 xaw ma ñaata, mais ba tey mënuñoo tabax. Problème boobu la ñu amee, moo nekk ancien aéroport bi. Comprendre nga? Nit nag jënd terrain moom, collecté ko te mënu koo tabax, te ngeen jaay ko ba encaissé sa xaalis bi ba joxe kayit yi, mais may leen nit ñi ñu tabax. Lan mooy problème bi ak mairie Yoff? Mairie Yoff bi joxewul autorisation pour ñu tabax kër yi, te foofu ña fa am kër bari nañ, mais ba tey mënuñoo fexe ba tabax seen kër yi. Boo commencé dañ naan la arrêté, parce que autorisation bi tax ñu bëgg a tabax seen kër yi amuñu ko. Def nañ ko journal, def nañ ko Seneweb, jooytu nañ, dem nañ fu nekk, mais mënuñoo fexe ba tabax seen kër yi. Loolu tam kaala de. EG Boss la, foofan la, mu ngi nekk ci kii bi, foog naa ci ancien aéroport bi la su ma juumul. Terrain yooyu nekk ci ginnaaw ancien, ci kii ancien aéroport bi, aéroport Léopold Sédar Senghor bi fi mu nekkee woon, su ma juumul foofu la de, terrain yooyu la. Ancien piste bi foofu la. Ba tey nag kenn mënu koo tabax, mënuñoo tabax. Joytu nañ ba sonn depuis 2019 la ba tey. Depuis de am na ku fa jënd depuis 2019, fa la jënd ba tey, mais ba tey mënul tabax. Loolu tamit war nañ cee wax de, ñu bëgg a xam lan la, lan moo tax, parce que ñoom jaay nañ nit ñi terrain yi, nit ñi jënd nañ ko. Terrain yi moom wóor na parce que ñi jënd ñëpp yor nañ seeni këyit, yor nañ seen titre foncier et tout, mais problème bi mooy mënuñu koo tabax. Loolu nag dafa metti. Kii nee na légitime foncier la, Dora Gueye la. Waa léegi Dora Gueye moom lan la ci def? Yoff ak Ngor la, mairie Yoff ñoom daal heure bu ñu bëggee tabax, mairie Yoff ne leen non non, amoo leen autorisation pour tabax. Jënd sa terrain te amoo autorisation tabax ko, loolu tamit metti na de vraiment. C'est lui qui l'a vendu. Waa léegi kan moo ko jaay Doro? Waa léegi kon dañ koy nanguwaat wala lan la? Il y a un légitime foncier là-bas. Ah bon? Léegi kon léegi ñiy jënd seen terrain ba pare nag, ëllëg ci biir mën nañ koo perte wala lan la? Du fépp lañ mën a tabax, lépp lañ nangu. Ah bon? Ah, kon looloo tax kon mënuñu koo tabax. Ay man kon sama xarit ba ndeysaan, dama am xarit bu fa jënd depuis 2019 la fa jënd ba tey, ba tey mënu koo tabax ndeysaan. Def na plan wam, def architecture am, def yépp, mais ba tey mënu faa fexe ba tabax. C'est le lien d'état. Ok, État bi moom moo ko récupéré. Waa léegi kon ñoom buñ ko récupéré, léegi kon ñoom nañ leen delloo nag seen xaalis. C'est une zone de non construction, kon loolu la. Ba tey avion yi ñu nga fay atterrir. Waa léegi kon ñi jënd nag, kon ñoom kon dañuy fara perte seen xaalis, wala kon dinañ leen delloo, wala état bi dina leen delloo? Dora moo war a delloo xaalis bi te daw na. Ah, kon moom loolu lañ koy toppee. Si si, ce sont ay waay, déet waay. Avion présidentiel yi foofu lay wàcc. Ah bon, Macky invité woon na leen palais, yàgg na. Ah, kon nag mu ngi noonu. Waa Egypte bo foofu lébu yi ñoo ko, mais ñoom buñ ko moomee tam, lan moo tax tam kon ñoom ñu jaay ko ba pare te kenn mënu faa tabax? Egebos daal la société bi tudd, Egebos. Foofu daal jaay nañ ko, mais kenn mënta am accès pour tabax. Mais man sama xarit bi nee na moom kayit yi moom leer na, nee na moom titre foncier bi leer na, kayit yi leer na, terrain bi leer na et tout, ñoo ko moom, mais mënuñu koo tabax. Mais jox nañ leen ay kayit yu leer. Problème bi tamit loolu la, ñoom kayit yi ñu leen jox leer na nañ, am nañ seen kayit yu leer, am seen titre foncier. C'est des modératrices à acheter là-bas avec une de tes modératrices a acheté là-bas avec son mari. Xam naa loolu. Dama am ay xarit yu jënd foofu ñoo xam ne ci sama tim bi lañ bokk. Ba tey ñoom ñoo ma ko ñaxtu, ba tey mënuñoo fexe ba tabax foofu. Waa léegi man li ma jaaxal, nee na moom am na kayit yu leer. Si on peut construire là même, ils sont en train de vendre des parcelles. Ah, ils risquent de perdre. Ah bon? Waa léegi boo yoree tam kayit yu leer tam da ngay perdre, ndax kii nee na moom dafa yor ay kayitam yu leer naññ. Conversation. C'est légitime foncier, c'est Dora Gueye. Ah, Dora moom tamit, Dora tamit lii nga def ñaaw na de. Teg lii nit ñi ba pare dem tëdd France, balaa maa bëgg a dee ngay jaabante di mbeeraay ak say jabar, te fi mu toll nit ñi dëkk bi tam metti na de. Dëkk bi metti na de. Ay nit ñu liggéey ba sonn jënd seeni terrain, loolu du poste. Ay waay, sama poste bi te Yàlla mu ñëw. Xaaral ma jël ko, daa mel ni man la.
Waa man may ma nii tuuti sa gi ndax ay, oh my God, ay waay, dëkk bi yëngu na, dëkk bi yëngu na. Kaay ñooy dajjandoo. Ay waay, lii de, oh ndeysaan, sama yaay ji way, ay yow, yow ko tey rafet na. Liggéey yaa ngi gis avancement, ngay toog di tiim ay millions te du la ci soxlaal ñaar dërëm. Sa liggéey da ci bañu ci sax ñàkk bakkanam di daw Safa ak Marwa, ngay gis avancement. Genre góor yooyu, képp ku ko am, moo xam mu doon sa cag-cag, moo xam mu doon sa lu nekk, danga naan kii nii góor gu baax la. Góor gi du ma rëcc, du ma bàyyi keneen di ko jël naan mu ngi koy utiliser, dama koy jëlal sama bopp. Bu doon man mii sax noonu laay def récupération de l'heure, parce que dafa am genre góor yoo xam ne yombuñu. Yooyu noonu boo ci dalee nii am ci, da ngay téye. Des fois nga am xarit bu góor, ngeen dem ba après mbëggeel dugg seen diggante, parce que tey jii mën nga am xarit bu góor boo xam ne sa xarit la, heure boo amee problème moom ngay waxtaanal, comprendre nga? Soo amee problème moom ngay waxtaanal, mu jege la, ngay waxtaan, genre jege yooyu, après affection yooyu day dem ba day indi amour, day dem. Mais nag waxuma nag ak góor gu ñàkk jom. Waaw, waxuma nga xaritoo góor goo xamante ne loolu teg mu sàcc ko, boo tegee sa jaaro baaraam mu randal, sa wàllu liggéey da lay triandé, bu la waree verser 1 million, verser la 500 000, naan la keneen na suba. Xam nga am na góor ñoo xam ne dañuy profité ci jigéen, bu ñu xamee ne jigéen bëgg nañ leen, bëgg na leen, dañuy profité. Am na góoru profité yoo xam ne dañuy profité, bu ñu xamee ne ku jigéen ki bëgg na leen, dañuy profité. Mooy góor yi nga xam ne loo teg ñu ne ko taraw liis, chaque jour dañ lay teg dil. Akay am na genre góor yooyu, boo insister dugg ci ñoom, dañ lay delloo ginnaaw, da ngay xëy rek daanu, ngay xëy rek sa lépp daanu, sa lépp tagga tembe, nga xool doo gis dara. Mooy womme international, mooy góor yooyu nga xam ne da ngay nekk ak ñoom ñu womme la, di la sàcc, yaa ngi dégg, di la teg dil, di jël say bagage di rawale, di ko jaay ci suuf te yow doo ko yëg. Fekk ñoom ñu ngi ubbi seen leneen ci suuf. Ñoom yooyu mooy yow da ngay fay, ñoom ñu tàq. Mooy womme yooyu nga xam ne doo ci bàyyi xel. Léegi yow buñ la wommee ba pare, léegi ñoom dañuy am société wala ñu am dara, ñoom ñooy am. Yow nag nga torox ñàkk, yow doo gisee dara, fekk ñoom roppas nañ la, mais ñoom li ñu roppat yàquñu ko, investir nañ ci. Luy loolu fu nga naan bëgg na. Ah, man mii ngay laaj wala ñooy wax de paas tapas la. Dañ lay lekk ba pare tapas la histoire, duulal la ba pare. Noonu nag lañ safee làmmeñ ba pare saf tontu. Buñ la tontoo nii, barki Seydina Muhammad, bu ñu ubbee fonce ci biir nga jëm. Ba pare ay xas yu ñaaw lañ lay wax, naan la dangaa ñaaw, naan la xoolal yow ma lay arranger ngay déranger, naan la mère bu tojotoo bi, lan moo la tere xool sa morom sëy ak moom. Buñ la wommee nii, buñ la wommee ba war a dem, buñ la wommee ba war a dem, dañ lay xas. Ay bal lañ lay wax. Dañ lay xas de. Moo tax da ngay jékki saare gis ku ne dal daanu xëm. Yaa ngi dégg, da ngay gis koo xam ne day jékki saay rek daanu xëm, wala mu mel ni ko am dépression, fekk xas yi ko jëkkëram xas. Dafa am góor ñoo xam dañoo ñaaw làmmiñ. Buñ la xasee nii, bu ñu ubbee fonce ci biir nga jëm. Te jigéen boo ko bëggee xas rek, wax ko mère bi, wala nga ne ko sa màggetaay ma lay arranger ngay déranger, wala nga ne ko sa salte. Waaye jigéen boo bëggee yàq àddunaam, ne ko dangaa salte, ñaaw làmmiñ, di la wax ay bal, ngay xëm ko ximmali ko. Waa barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, naan la safoo, naan la mënoo dara. 10 at maa ngi nekk ak yow, benn position rek nga mën, ba pare setoo, doo raxasu, sa foroxaay, sa tilimaay, sa tilimaay. Su ma ñëwee ay wax nga may kiyoo, mënoo togg, toggoo, yàqoo, Boo xëyee sa téléphone ngay nekk guddeeg bëccëg, suba ngoon, doomeeraam ji nga doon. Yow mi nga xamante ne sa moroom yi di taajal seen jëkkër yi ay reer ak añ, yow boo xëyee ci TikTok bi ngay ne suba ba ngoon ak sa foroxaay. Ba pare boo xefee dañuy jël caméra bi di caméra sa kër, di caméra yére yi nga juug, ndab yu wow yi. Bu seen yaram tàngee dëgg dañuy caméra sa kër, takku ëmb yi. Naan la dangaa am xet. Yaa ngi dégg? Daa di jël sa intimité, caméra yépp, ëmb fóoti, balcon bi yi nga wekk noonu, lépp la ñuy kii, waañ bi, ndab yu juugi, lépp la ñuy caméra. Ne la boo nee pip ma dugal ko ci réseaux sociaux yi, doomeraam di nga doon. Man gis naa am na ku ne ci TikTok bi, jëkkër ji noonu la ko def, mu ngi ci TikTok bi de. Waaw, jëkkër ji kalaame na maa ngi moom, ñëw na ci man. Waaw, am na ci tam keneen koo xam ne jëkkër ji ñaareel la. Jëkkër ji nee na da koo takk, xale la, ñaareelam la, waaye nee na moom heure bu ayee ci moom rek, pour moom ñoom ñaar dañoo war a def yëfu saay-saay. Nee na moom nag sonn na, te des fois nee na day bëgg a ñëw rek tëdd noppaliku, waaye nee na moom su waree aye ci ñaareel bi, ñaareel bi 5 heures lay boyal. Nee na bu ko séenee muy boyal rek, nee na àddunaam day yàqu, parce que nee na moom mën chaque jour heure bu ayee ci moom, ñoom ñaar ñu def yëfu saay-saay. Barki Seydina Muhammad, billaahi, mu ne ma du tëbal heure bu ma ayee ci moom far foos, su ma sonn ak ñàkk a sonn, bu ma ko séenee muy boyal, nee na bu ko séenee muy boyal rek, nee na moom day découragé, parce que nee na day sonn sonn goo xam ne, te ba pare nee na moom it day am envie nam yëf yi. Nee na moom day am temps, nee na day am. Ma ne ko léegi aawo bi nag? Mu ne ma aawo bi moom sax kooku moom moo kii, kooku wax dëgg Yàlla ak yonent bi moom nekkul chaque jour. Moo tax su may def ak moom damay am bànneex parce que dama koy namm, mais kii heure boo ayee ci moom mu ngi boyal. Mu ne ma bu ma koy séen muy boyal sama àdduna yàqu. Ma ne ko yow lan la, danga koo nobul wala? Mu ne ma ankay. Ma ne ko amoo leen doom? Mu ne ma am na ñaari doom, waaye ndaw si du doyal. Nee na ndaw si du doyal. Nee na daal ñaareel ba, mais nee na ñaareel bi du doyal. Barki Seydina Muhammad, nee na du doyal. Non, loolu keroog dafa yàq sama àdduna. Ma ne ko ah, xëy na ah, loolu de laa ko, waaye daal waa ji daal sonn na fi mu toll nii, xam naa rëcc na lu mu doon takke ñaar. Ma ne ko da ngeen a sob bëgg ay jabar yu bari. Des fois de tubaarikaal di nga fëgg bunt boo xam ne doo fa génnee noonu. À tempo tempo dëgg la de, dafa am gu jigéen ñoo xam ne yii dañoo bëgg yëf yi. Dëgg la de, am na ñoo xam ne dañoo bëgg yëf yi, barki Seydina Muhammad, dañ koo bëgg de. Laay, surtout ma waa kii dëkk yu kii, waa dëkk ba 6 heures ñu boyal dëkk ba moom yii. Ma ne ko waa dëkk ba si. Non, non, pas ñëpp, mais en tout cas daal. Ah, dëkk ba rek laa wax, dëkk ba mën naa nekk Dakar, mën naa nekk fee Fimela, mën naa nekk croisement Ngunjaan. Dëkk ba rek laa wax, bu kenn yóbbu samay wax, dëkk ba rek. Dëkk ba xaaral mu coupé wallaay, xaaral mu ñëw wallaay, parce que da ngeen a gaaw ci yéen a fi tudd ay kii de, waxuma fi benn dëkk. Dëkk ba daal laa wax, dëkk ba mën na doon Touba, mën na doon fépp. Dëkk ba di 6 heures ñu teg safara si muy boyal, teg gowem, def ay sëru nocc foofa toj. Léegi sadaxalaawul azim, am leen jàmm. Soxor mu sóora fi jaaroon. Maa ngi nuyu Baye Modou Kan Masataak Sayer Ndaak. Baye Modou de, barki Seydina Muhammad, ren dama sponsorisé ci tabaski gi. Masataak Sayer Ndaak.
Ci moom Baye Modou Kan, sama waa ji, tubaarikàlla, mbokk ndeyu Omar Kan, Masata ak Sayer Ndaak. Tabaski gi damaa dar sponsorisé ma, sponsorisé sama doom yi. Nee na ma ñetti abdu bu tuuru ci sama jarbaat yi. Ma di la wax na la lu yàgg dëgg la, maak yow ca Pikine bu njëkk ga. Yaa ngi dégg, Baye Modou ñoo bokkoon koñ Pikine. Yéen waa Cambérène da ngeen ciy doog a jot. Maa ngi moom petit ba grand, mu teere civilisé, bëgg boppam. Tubaari kàlla, watu wéev ñi ko njëkk a def Pikine bokk na ci wat nii rek, wat wat nii, boo watee ba mu set nii rek nga wéev mu liis, caraxu benn baaraam. Loolu tubaari kàlla ba nga koy sol, benn xale bu góor ñu mew koo sol. Masataak Sayer Ndaak, mbokkum ndeyum Omar Kan, borom Pikine rue 10 en face école 5. Luy problème bi, ma di leen wax ne leen bu ngeen bëggee bëgg grand bu tuuru, bëgg ñaw yu jekk yu cekkatiku, dem leen ci Masataak Sayer Ndaak, sama waa ji, lu rafet lay ñaw. Mu ngi noonu. Kon gars yi, am leen jàmm. Waaw, waaye tamit bu ngeen bëggee tissu bu rafet, dem leen ci Maymuna Jaw. Accessoire bu cekkati ko, dem leen ci Maymuna Jaw, sama waa ji. Moom it damaa sponsorisé de ci tabaski gi. Nee naa leen tabaski gi dina daanu de. Ñi ma sponsorisé ci tabaski gi nii dafa bari. Maymuna Jaw, borom tissu yu unique yi, borom tissu pièce unique yi, tubaari kàlla, borom accessoire yu jekk yi. Maymuna Jaw, boo bëggee accessoire bu jekk, nga bëgg tissu bu jekk boo xam ne day raar, doo ko gis fenn, da ngay dem ci Munaas Maymuna Jaw, borom Chine, borom Inde, sama raq jooj nga xam ne lu mu jaayal ci réew mi baaxul. Ku mën la rek, xale bu mën la rek, bu toog Munaas mën min mokkal maîtriser. Mu ngi noonu.